Ñu ne da nga koy gëm. Ousmane Sonko li mu nekk du dëgg. Nañu waxante dëgg. Azoura Fall mii su taxawee di attaquer ay justice sénégalaise, taxaw di attaquer police sénégalaise bi nga xamante ne nii amul luñ dajul, amul fu mu duggul. Man li ma dund ak police, moom du ko dund, du ko dund mukk ak police. Man fi ma jaar ak police, moom du fa jaar mukk ak police. Mais gisuma man moom ñoo xam ne ñoo gën a responsable Ousmane Sonko ñoo nekk ci police bi. Ñoo xam ne yi Ousmane Sonko def nii xalaatuñ ko def mukk. Nekk ay responsable, yàgg ci police bi, nekk ay nit ñu respecté ñoo nekk ci police. C'est pas pour les jeter des fleurs. Man policier bu ñu la wax dëgg dañ leen koy wax. Mais wax dëgg Yàlla, police tey Sénégal bu tollee bi, policiers yooyu ñoo sacrifié seen àdduna pour sécurité Ousmane Sonko, pour sécurité Diomaye. Gendarme yi, force de défense sécurité yi, ñoom si kër lañ juddu, jàng fi ñu war a jàngee, ay gor jur leen, ñu bàyyi jabar ak i doom, am ay responsabilité, bàyyi ko fa, sacrifié pour couleur yi, topp institution yi, ñëw taxaw ci république bi. Taxaw boo demee buntu palais, da nga fa fekk koo xam dafa taxaw, ay nit a ko jur, ay goro ko jur, mu jaar fi mu war a jaar. Teguñu ko fa parce que mbaam la, dañ ko fa teg parce que dafa gëm république bi, di taxawu Diomaye, taxaw foofu. Tey boo fa demoon léegi bëgg faa dugg, mu jaay la bakkanam. Te bakkanam du xot, du bakkan xottu, du ñàkkul fayda, mais da ko def pour le Sénégal. Ñii ñooy sacrifier seen bopp pour lépp, donc dañ leen war a cëral. Moom laa la wax sànq ne la vraiment Sénégal te li ñu jox politiciens yi, c'est trop.
Trop.
Politiciens yi fi ñu leen teg dafa ëpp te dañ ko war a dindi. Politiciens yi dañuy yàpp force de défense, ñëpp nit ñi, yàpp peuple bi, yàpp institution yi, bay foowee policiers yi, di foowee li ba seen xaj yeeg seen golo yi sax dañuy foowee politiciens yi, di dañuy foowee politiciens yi, di foowee institution yi, di foowee justice bi. Loolu dafa war a jeex. Yow mënoo manque de respect institution yi, manque de respect justice bi, toog ci pouvoir bi, say muus ak i golo di manque de respect institution yi. Ñu baal ma ci yenn baat yi may utiliser. Na ngeen am tenue ak retenue. Ngeen xam ni Sénégal du ñu bàyyi ngeen koy yàq. Ngeen waxtaan seen biir, ngeen jëm a xool nu ngeen nekkee nit. Lu ñu may doon Macky Sall, du ñu leen ko may.
Wallaahi.
Du ñu leen ko may. Loolu il faut ngeen comprendre ko, loolu il faut ñu wax leen ko, ngeen xam ko. Après tout aussi, nañ waxante dëgg quoi, te Yàlla tax. Nañ waxante dëgg. Nit bu ñu la joxee responsabilité, da ngay xam sa responsabilité, xam fi nga war a yem, xam fi nga war a dooree, xam fi nga war a commencer, nga xam sa bopp. Doy na, arrêtez. Il faut qu'on vous dise vraiment arrêtez, vous devez arrêter. Lii ëpp na, lii dafa ëpp, dafa ñaaw ci réew, dafa ñaaw ci réew. Ñun dañu am ay doom, am ay kilifa yu nekk ci dëkk bi, am ñu leen ñu xool, ñoo xam ne bokkuñu benn parti politique, am ñu génnoon dem voté ji, am ñoo xam ne seen doom yi dañoo génn, ñu dóor leen ay bal, ñu dee, ñu tëdd ci bàmmeel yi. Am ñoo xam ne instant yi Sénégal secteur yëpp yëpp, secteur boo dem dara doxul. Demal ci santé bi, mar day taal. Demal ci éducation, mar day taal. Demal université, demal ban secteur moo dox Sénégal? Commerce, ban économie Sénégal lan moo si dox? Réew mi dara doxul. Ngeen nekk fi, nekk ci ñàkk fayda, jàpp seen nit yi tekkiwul dara parce que dañ leen di xalama, di leen jox ay oto, ñuy tutur di ñaawalaate. Sénégal yaa ngi am problème lu ñun doxul. Da ngay may nit 1000 francs, mu mel ni 100 000 nga ko may.
Wallaahi.
Te réew mi métti woon na ma yëg yéen fii. Kon yéen dañ leen a mën yaa xam te ne ngeen am mission bu ngeen war a dox, am lu bari lu ngeen war a régler, mais pas nekk fi, nekk ci détail, jiital seen nit yi nii, ñu nekk ci détail yu ñàkk fayda yi nga xamante ni day taral Sénégal, di manque de respect sur institution yi encore. Te je pense que léegi doy na, jeex na, dootuñu bàyyi kenn muy manque de respect police wala manque de respect justice wala manque de respect ko maanaam bépp institution boo xam dafa nekk fii ci réew mi. Doy na, jeex na, c'est fini de, c'est fini. Les insultes là, yéen ko fi commencé te day jeex, te ci yéen lay yem, te day arrêté. Sénégal day changé, te da ngeen di démissionné, jóge fi ba ñëw suñu réew. Ñi dañuy dem de.
Ah.
Man loolu laa gëm.
Waaw, foo ko teg loolu?
Dama ko gëm.
Dañuy démissionné.
Parce que mënuñu.
Waaw.
Est-ce que yow li nga bind sa mindaan teg ko ci kër gi, mënul bale, mënul raxas, mënul fóot, mënul dara, nga koy fay rek. Yow da nga am xaalis boo fay koo xam mënul la defal, mënul la jëriñ dara. Sa techniciens yi tey bu ñu la mënul jëriñ, di nga leen fay?
Déedéet.
Man loolu laa gëm. Man damaa gëm ni ñii c'est des incapables, mënuñu, dañu war a démissionner. Tey fépp Sénégal di jaar tey ci loo xam ne mooy prêt bu ñu war a mën a am, ñoom def nañ prêt ba ñëpp gis nañ ko ci, jox nañ ci ay prêt yoo xam ne moom la Sénégal doon doxee. Nañu waxante dëgg. Lépp loo xam ne tey république yi def na ko, ñoom ñoo fi ñëwoon wax ne soxlawuñu benn xaalisu étranger, soxlawuñu dara lu jóge bitim réew, dañuy def souveraineté, nañ mën a gérer Sénégal. Te gis nañ ni booba léegi furaas dara, tous mer rek, soxor, méchanceté kese, emprisonnement, defante, dagg sante, mayu leen nit ñi dara ci loo xamante ne affaire responsable, affaire kilifa la, zéro yërmande. Te ca début bi la ngeen dànqaafu ne leen woo leen ñëpp ñu ànd toog, ngeen uuf ñëpp ñu waxtaane Sénégal. Boo leen xamulee sax, ñi xam dimbali leen ci sutura, jàppale leen ñi pencoo réew mi, Sénégal dem. Sénégal ñi fi bëri xam-xam bari nañ de, mais ni ngeen mel a tax ñu daw taxawee ne toog di leen xool ndax méchanceté bi ngeen jiital. Kan mooy taxaw wax leen dëgg? Kan? Da ngeen di bàyyi nii comme ça rek, loolu mënul nekk, c'est impossible, mënul nekk. Léegi nag di ngeen bluff nit ñi pour benn instant, mais bluff daa am fu muy yem, bluff daa am fu muy yem.
Wallaay, moo tax commencé na.
Mais jeex na. Léegi nag man damay conseil, dama lay wax conseil réew mi, dama koy waxaat encore. Te wax bi asur maa ngi ko wax di ko waxaat rek. Kilifa diine yi, force de défense sécurité yi, magistrat yi, ñooy Sénégal fi mu toll nii, ñoo mën a dimbali Sénégal.
Ñu ne ci
Diomaye muumin la ci république bi.
Du deful, dindiwul, puusul, paasul. Keroog maa ngi koy expliquer, ma ne Sénégal, Yàlla dafa rikki Ousmane Sonko, wàcce ko.
Dëgg la.
Li mu defoon ci Ousmane Sonko, mu jël cëru responsabilité jox ko Diomaye. Parce que attention, ah, damay wax benn affaire bu am solo. Diomaye, responsabilité ko Yàlla teg nii, yow xiyaam du ko laaj Ousmane Sonko, moom la koy laaj de.
Ah, loolu leer na.
Kenn ku nekk sa taxawaay, Yàlla dafa ne dinaa wéet ak yow ba mel ni yow rek laa bind. Moom président bi mu nekk, Ousmane Sonko nekk ko. Responsabilité yi ko Yàlla teg, teg ko Ousmane Sonko. Yàlla rikki Ousmane Sonko teg ko fi moom. Moom mu waroon a ñëw, qualité yi nekk si moom te Ousmane Sonko amu ko, mu comprendre ne loolu la ko Yàlla tegee fi mu ko tegee. Moom mu jël li ko Yàlla jox yëpp, nangu ko ci Ousmane Sonko, mu jël ko delluwaat ko Ousmane Sonko. Est-ce que gis nga ñoom fi ñu taxaw ñoom ñaar ak fi ñu taxawee le Sénégal? Donc muumin la. Diomaye, lu ko waa wax tooñ ko, muumin la. Muumin nag mooy comme ku ñuy defal yëkkati, teg, fomp, taxaw, ñand, raxas, yóbbu, yenu, indi, te jox mu lekk. Moom du ci dara. République bi muumin la si, munu ci def dara, munu ci dindi dara, munu ci pousse dara, mu amu ci benn responsabilité bu mu engagé wu jël. Te ñi ko mën a dimbali pour wax ko ni ko moom li ko Yàlla di laaj, du ko laaj Ousmane Sonko. Ñi ko mën a dimbali communiquer, wax ko loolu, wax ko engagement yi mu jàpp, responsabilité yi ko Yàlla jox ba pare mu daw responsabilité ci Sénégal, daw responsabilité ci ñu ko jox. Te moom moo jëloon décision nekk ci parti politique, ñëw nekk topp ci ginnaaw Ousmane Sonko. Moom moo jëloon décision taxaw ja ànd ak Ousmane Sonko. Moom moo taxaw, mais bi ñu koy nommé, bi ñu koy nominé, di ñëw di ko jël, di ko def ay parrainage, di ko jiital ci parrainage, di ko def candidat, mais mënoon na bañ, il avait des possibilités de dire non, te defu ko. Léegi nag loolu bu bëggee jël li nga xamante Yàlla dindi na ko ci Ousmane Sonko, Yàlla moo gën a xam ne Ousmane Sonko mi ngi fi. Moom mi ngi fi, Yàlla jël Ousmane Sonko wàccee ko, jël ko, moo def ko président, mu daw ay responsabilité. Léegi moo tax baatu muumin boobu nag foofu lay delluwaat quoi. Moo tax ma ni muumin la, lu ko waay wax tooñ ko, lu ko waay wax tooñ ko. Muumin la, deful, puusul, paasul, dindiwul, deful dara, lépp nga primature, lépp nga primature ci ay règlement de compte. Ñu jël ko tuddee ko Cour des comptes.
Ñëwal, ñëwal.
Tuddee ko reddition des comptes. Lépp nga primature, ñu jël ko tuddee ko reddition des comptes.
Te lépp primature la.
Lépp primature lay xewee. Donc alors man si angle yooyu dama bëgg Sénégal di ci réfléchir. Parce que nag maa gis nga Yàlla lu mu def rek am na lu tax mu def ko. Léegi nag day wax ni moom borom xel yi lay waxal. Borom xel yi nag mooy ñi nga xam ne moom dañuy analyser di xool lan moo tax Yàlla def lii. Ah, lii de ngay xam yow ban taxawaay nga ci am, ban mission nga am ci Sénégal, ban cër nga am. Ndax Yàlla moo tax Yàlla bëggul kuy xeebaate. Parce que ku nekk rek li Pa Ibou Sakho di wax, góor Ibou Sakho, Yàlla na Yàlla tax ci barke, mu ne Yàlla bëggul kuy xeebaate parce que bind Yàlla moo kawe. Te bindul pour hasard, bindul dara, bindul benn nit pour ñu koy xeeb. Am na lu tax mu bind nit ak nit ki lu mu mën a mel. Moo tax kon moom warul xeeb boppam ba Yàlla jël ko teg ko président. Président du ay caaxaan. Yow yaay président sëriñ si, yaay président jàngu bi, yaay président peuple sénégalais bi, 18 millions de sénégalais nga nekk seen président, nga bëgg jël ñëw rëpp ci ginnaaw benn waa joo xamante ni moom bakkanam rek la topp.
Kese.
Bakkanam kese la topp, ay règlement de compte, ay jàpp nit, ay en, ay kii, nga topp ko ci loo xam ne yow xam nga ne lii du dëgg. Amul ku mën a Taxawu Sénégal ne Ousmane Sonko ci li mu nekk nii dëgg la. Loolu amul nit loo saa yi loo ragal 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 ragal. Alors loo bëgg peut-être sa intérêt personnel wala dara warul tax nga gis lu dul dëgg.